Sëriñ ku ko wax xam ni doo am jot, da ngay nekk ci àll bi, nekk ci daara ji, nekk ci liggéey wi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Abdourahmane Nourou Daarayni, alhamdulillah, génnewaat nañ ko, waaye tey génn bi tey dama ni dafa am lu mu àndal. Daj nañ ci coono guñ daawul daj, waaye tamit yàq nañ ci temps buñ daawul yàq ci émission, ndax dañ ko fekk ci digg àll bi muy liggéeyee. Dëgg la, daf ñu ko jaral ndax xam-xam, waaye daf ñu ko jaral ngir actualité moo ni mel. Actualité bee daw ba dab ñu. Sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni li mu doon wax yegsi na. Newoon na ku ko daan déglu ci ay émission, ku ko daan bàyyi xel ci ay émission, di nga xam ne lii du la bett jàppuk Ousmane Sonko bi, ndax yàgg na cee àddu, yàgg na cee wax ba sarax yi nga xamante ni moom moo daan fànq, moom moo waroon a fànq lii, waxoon na ko ba moomee te am na lum ci tàmbali woon. Sëriñ bi tey dañ ko yegg, dañoo ñëw ngir mu waxaat solution ci jàppuk Ousmane Sonko bi. Ousmane Sonko mi ngi commencé grève de la faim, fu muy mujj ak lu ci sénégalais yi gisee, nu ci war taxawaayu sénégalais, dinañ ci waxtaan ak sëriñ bi. Waaye Juan Branco mi nga xamante ni avocat wu Ousmane Sonko la, ay weer a ngi mënul dugg Sénégal, démb mu def surprise ñëw ci conférence de presse bi. Dégg nañ nag coow li bari, nee nañ Juan Branco daa am lu mu àndal, Juan Branco leneen ak leneen, waaye sëriñ bi tey dina ci def ay révélation ndax yàgg naa wax ci jëmm jooju. Feneen fi ñuy daanelee mooy juge bi nga xamante mooy Maham Diallo, dafa war a jàkkaarloog Ousmane Sonko. Digganteem ak Adji Sarr am na coow lu rëy lum ci amoon, menaces yi bari na, leneen ak leneen am na, ndax dañ ni Maham Diallo li tax ñu sañ koo teg sacrifice la, waaye nag am na loo moom lu mu àndal moom Maham loo xamante ni war naa mën a jàkkaarloog Sonko ci wàllu mystique. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Abdourahmane Nourou Darayni mi nga xamante ni lii lépp waxoon na ko laataa mu ñëw, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, mbokki àddina, fépp foo xam ne nit ma nga fa di bàyyi suñu kàddu gi xel, ñoo ngi lay nuyu. Du nuyuwaale soppe yi nga xam ni dañu leen a am ndeysaan ci àddina bépp, ci diaspora bi ak ci réew mi, ndax bis bu set nit wooñu ndeysaan di seede ci suñu jëmm yi kàddu yu cofeel yoo xamante seeti nii daanaka rek mooy ñuy gën a sawarloo ci liggéey bi, ndax gis nañ ni ñi ngi koy def tey nit ñi ñi ngi koy topp te amal na leen njariñ. Tey dëgg gi nga xam ne daa tàmbali woon a réer ak itam ñaan yàlla gi nga xam ne dañ koo tàmbali woon a salteel, loolu yi rek bokk na ci li tax ñuy jóg waxtu wu ne di wax ak nit ñi. Képp koo xam ne daal bu ñu waxee ci làkku wolof di nga mën a xam suñuy wax, xamal ni wax jii ñuy wax yaa ko moom. Lépp nag ci njariñ rek lay doon, ak itam baaxi leen ci xam-xam bi nga xam suñu borom defal nañu ko, ñu ko ciy sant, ak itam xew-xew réew mii nga xam ne ñoo fi dëkkandoo te jàmmi réew mi di suñu jàmm ñun ñëpp. Mouhamadul Amin.
Bu newul ca daara ja, mi ngi ci àll ba, ndax reen, sunguf, xob yi, xas yi nga xamante ni moom lay fajee nit ñi, moom moo koy utal boppam. Moo tax ngeen gis melokaan bi mu génnee tey, oyofal mbir yi lool. Tey ñu fekkoon ko ci àll bi. Sëñ bi, damay faral di def sama émission yu baree bari, waaye yow laa ci mësal defal émission ñaq tooy xepp, nga seetal ma ci en direct ba dama laa mujjee dagg. Looloo tax musuma def ak yow émission ba jeexal te waxuma ci seet gi nga xamante ni yéem nga ma ci man personnellement.
Tabaarakallah, Mouhamadul Amin, képp koo xam ne yàlla def na ngay foto sa loxo bii nii ma ko def, bu boobaa jërut nga may wax sa tur, jërut nga may wax sa turu yaay, dinaa la wax say mbir saahiran wa baatinan. Seet toll naa ci foo xam ni fi mu ne bu ma doon damu damay wax ni moroom ci boppam laa ci amut. Nit ki bu foto loxom bii yónnee ma ko, aajo wut sax mu may wax turam ak turu yaayam. Damay seet nag ñaari seet yu bokkul. Damay seet ci loxo doomu aadama, di seet itam ci ilmu nujum. Ilmu nujum bi nga xam ni bu ma xamee turu nit ki ak turu yaayam mën naa ko wax ba wax ko sax loo xam ni ci jëmmam da ko doon nëbbu, kudut moom xamu ko ak boroomam. Seet Mouhamadul Amin dama cee man xeet yu baree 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 bari. Yàlla def na itam bari na ñoo xam ne tey mën nañ ko di ko def, tey it buñ ci xamee dara suñ jëmm yu xeebu yi moo tax ñu xam ko. Maa ngi ciy jëflanteeg ay nit ñu bari itam, ñi ngi sant yàlla, waaye na ma leen ko waxe woon rek, seetal nit gis ko loolu du kéemtaan, du doonul itam lu ñu war a. Ma wax ni nga dem ci nit ki ni ko jaay ma tàngal, mu jaay la tàngal, loolu du kéemtaan. Kon ñëw nag ñu seetal la wax la li nekk ci yow saahir ak baatin, loolu du kéemtaan. Bu fekkoon ni sañ na noo ndamu, dama naan seet maa ko fi dàq. Balaa woon a neex sax ma toog sëriñ si dàq maanaam seet toog, bu boobaa nag ñu xool kan moo dàq seet ci jotaay booba. Te njortu naa ni itam dina ami, ndax boo dee wax nii rek dañuy jàpp ne da ngay wax rek, ku dul ki nga xam si ni xam na la wala mu woo la seet loola mënta xam li ngay wax nii na mu demee. Waaye seet moom mooy baabul ñaan, muy buntub ñaan. Bala ngaa mën a seetal ñaanal kenn, faaw da nga koy seetal ba noppi. Ndax am na ñoo xam ne dañuy dem ci ay sëriñ, sëriñ sa di leen ñaanal, ñuy wax ni gisuñu lañ leen doon ñaanal. Xam nga loolu bari na. La koy gën a waral nag mooy seet ga moo des. Ndax ñu bëree bëree bëri dañoo am rawxaan rab yoo xam ni Bu ñu leen joxee saafara, saafara soosi rab yi dañ ciy jaarale perméable ci seen diggante yaram wi ak saafara si. Bu ñu doon sangoo kaamil yëpp wala ñu sangoo géej gi sax du tax seen aaju faju. Te loolu rab moo koy def. Te rab boobu faw nga mën a seet, maanaam seet daa am ay ruq, am ay ruq-ruqaan. Faw nga mën a dugg ca ruq ya ak ruq-ruqaan ya, mën a xam rab boobee di yàqal nit ki ak sarax ba nga xam ne moom lay laaj. Waaye seet bu ñaan jaarul yoon rek, seet ga moo jaarul yoon. Te yemuñu ci seet, dañ lay seetal ba wax la li nekk ci yow saaxiran wa baatinan. Léegi laa ko bàyyi ngir bañ a jaxase ay nit yu kenn xamut, waaye dama daan génne ay tur di def yu kéemaane. Waaye nag yéegi dama lay junj rek léegi. Waaw, bu ko defee nag noonu lañ lay seetale ba noppi, teg nee seet gi, xool liñ gis ci yëf yi, noonu la ko lijjantelee, incha allahu rabbi.
Waaye sëñ bi, ku la xam-xam ni yaa ngi liggéey ndomba yu yéeme yoo xamante ni réew mi commencé nañ ko reconnaître ci efficacité, ci dayoo gi mu dayoo, ndomba gi nga xamante ni loo ci defar du doy, 2 fan yu ne mën naa ni amaat yeneen commande, sëñ bi.
Waa ndomba yi moom, ñi moom lañ ma gën a xamee fi mu ne nii, ndomba yi, ndax ñi koy soxla woo bari na, ñi ma koy jox bari na. Dana baax nag kon tey ma ñëwaat ci njariñal ndomba yi ba nit a xam ko. Mouhamadul Amin, dama ni la woon ndomba gi boo ko takkee, ku amul ndomba gi rek yaa ko gën gàllaaj. Loolu laa la waxoon te teg ko fu wér, te booba ba tey gisagoo benn borom xam-xam bu génn weddi ko, wala bu ko weddee mu teg ko fu wér. Ndomba gi boo ko takkee, ak ku mën a doon ci àddina, ki gën a mystique ci àddina, bu amul ndomba gi yaa ko gën gàllaaj. Bu fekkee seeti nii góor nga, ndomba lañ la koy defal. Bu dee jigéen nga, càngat lañ la koy defal. Bul dégg ndomba rek jàpp ni yow mi jigéen mënoo ko am. Bu dee jigéen nga, càngat lañ la koy defal. Waaye gis nga ndomba googu boo ko amee ba takk ko, foo nekkoon sax aw ay bu fa waree am, yow da ngay dem ba noppi ay wa door a ñëw, wala da ngay jóg dem ay wa door a ñëw, wala ay wa day am ba noppi ngay door a ñëw. Da ngay wuuteeku ay. Boo ko takkee, addina bépp bu ñu la nooroon bëgg laa jam duñ ko mën. Ndomba gi da dul kaaraange goo xam ne siiti ni kaaraange gu ndaw la, kaaraange gu mag a mag a mag a mag la. Ñëpp a ko mën a am nag, ndax man soxoruma ci sama xam-xam. Waaye yoon ndomba googu mooy ndomba gi nga xam ni nit dana ko takk balaa am atum Yàlla mu am wërsëga, am wërsëga, am wërsëg, ba day jàpp ni sax Yàlla da ko joxandoo wërsëgam bépp. Ndax bis bu set ma ciy liggéey loo xam ne man mii sax damay mujj man dama ciy yéemu. Fa tabaarakallah, teyit laabir nañ ci, bëgg nañ itam ku ko war a am am ko. Waaye ndomba gi du ñëpp a koy am itam. Bu fekkee ni da nga koy yittewoo ba noppi, bëgg ko it te naroo ko am sax, doo am tawféexi jokkoo ak ñun, wala boog boo waxee ak ñun ba noppi la lay jotale ci ndomba gi doo ko def. Ndomba gi du ku ci bëgg a jot jot ci. Waaye daal ñoo ngi ñaan suñ boroom defal ñëpp koo xam ne war nga ko am rek nga am ndomba gi. Ndomba gi daal tabaarkalla, mënuma ci yaatal ndax nit ñaa ngi koy bëgg a xam fi mu ne, tabaarkalla.
Waaye sëñ bi, ndomba gi dama ni daa jël relève bi rek, waaye li fi nekkoon nga xamante ni mën naa ni sax buñ la xamee ci gannaaw Nuuru Daara bi moo tax nga siiw, muy wàllu nopp. Nopp boole ay nit, def nga ci loo xamante ni dëkk boo fa jaar rek dem demee feneen fa ca des nga tojaat ko.
Fii may wax ak yow nii, man lu ma wax rek ñaare du ma ci dikkaat lu du ma ci dikk lu bari. Ci ayug bis gii may wax ak yow démb ak tey romb ko, nopp dama ciy liggéey lu doy waar. Nopp nag mooy luy boole góor ak jigéen bañ bëggante, ak luy tax ay nit mën a juboo lool, moo xam famille la, moo xam say doom, moo xam sa jëkkër, moo xam sa soxna, moo da ngaa bëgg mu bëgg la lool ba du am ci yow sago. Kooku nopp moo koy def, luy tax nit ki bëgg la. Wala nga bëgg ay nit juboo, moo xam ñu bokk kër, wala ay nga am say doom bëgg ñu juboo, wala bërëb bi nga xam ne fi ngay liggéeyee, wala nit ñi bëgg la. Kooku mooy wàllu nopp. Dama cee toll foo xam ni daanaka gone yi ànd ak man rek fi mu ne dañ ciy def ay kéemaan. Ñi nga xam ne dañuy ñëw di ma di toog fi man, ma leen di jox ay xam-xam, dañuy dem ñoom sax dañuy demoon ba jàpp ni nopp amut. Da ñoom rek laa la wax, dama leen di wax li ma leen di wax, ñu di ko defal seen bopp, maanaam ñi ci gis ay résultats. Toll naa xam foo xam ni fi mu ne léeg-léeg nit boo xamee dara ci alxuraan wala dara nga ñëw di ma noobloo, daanaka dama lay tegtal ni la defal nangam ak nangam ak nangam. Da nga koy def 2 fan ñett ñëw tàmbalee muuñ, tàmbalee reetaan. Bu ma nee lu mu nga ne ma mbir ma moom jàpp na ba noppi. Te da nga may limal ñu bari ñu la ci naxoon. Te itam li ma leen di jox ñu koy def, maanaam bokkut ak maanaam man sama jëmmi bopp fi ma ci jaar ngir dimbali nit ki ci wàllu nopp. Kon boole nit ak nit ngir ñu bëggante, loolu moom xawma kan la jafe, waaye man jafewu ma. Mayuk suñ borom la nag. Nañu xam ne nag man samay wax gudd gàtt lépp fa Yàlla laa koy la la laa ci wéeru. Man samay wax moom suñu borom laa ci jiital, ndax loo gis ci àddina rek, maanaam ab jullit lépp lu muy wax daf cee war a sóoraale suñu borom. Waaye nopp moom sëñ Mahamadul Amin noonu lañ ci mel moom tamit, fa tabaarakallah.
Leneen sëñ bi, lu jur coow ci réew mi, dañ naan këyit kenn mënu koo ñaanal nit, waaye ba ma dikkee ci yow jox nga ma ay preuve wan ma ni këyit dañ koy ñaanal nit ba mu am ko.
Visa ak fu mu mënti nekk ci àdduna bi, nga ñaanal ko ba mu am këyit ñibbisiwaat ci ay njabootam.
Waaw, kayit moom baye boo sëriñ si saye boo, ah man de xam naa ni kayit moom li ma xamoon mooy saye boo ñu bàyyee ma ko rek. Ndax lii ñëw ci man naan ma dañ maa ñaanal ba sonn gisuma ko ci kayit dafa bari. Te man gisaguma koo xam ne dafa ñëw di ma ñaanloo kayit amu ko. Waxoon naa leen ko, li ma ciy liggéey lu ndaw la, doonut lu bari. Moom itam Yàlla def na ni ñu ngi ciy dimbale ay nit ñu bari. Yàlla nañu ko suñu borom gën a man loo. Mouhamadul Amin, kayit la koy defar ba nit man koo am ak kayit gum mën a doon, permis, kayitu bëgg a tukki, bëgg a dem, bëgg a ñëw, carte d'identité, passeport, kayit ba ci kayitu juddu, ak ku mën a yor kayit yi ak lu mu compliqué compliqué, boo ñëwee bu ma la joxee li ma lay jox, dañ koy lijjanti ca na mu gën a gaawe jox la. Loola moom ka yor kayit yi war koo defar, moom ci boppam la suñ borom di def ci am xelam kayitu diw mii defar ko mu gaaw nga jox ko ko, donte xamu la. Noonu laa mel ci kayit. Neexoon nag nit ñi xamee ko noonu, neexoon na nit ñi xamee ko noonu, sëriñ si nga xam ne dañuy jéemit ñu bàyyee ma loolu. Ndax itam bu fekkee seeti nii wax dëgg Yàlla nit ñi dañoo sonn di jël seen alal di ko weexal, te li nga leen di wax noonu buñ la ko joxee ngir yaakaar doo leen ko defalee nañ ko bëggee, àq day daal di ñëw. Te ab jullit bu fekkee ni da ngay ñaan Yàlla, waroo di dunde àq, waroo di dunde riba, te loo xam ni mënoo bawoo rek lu yàqu yow.
Sëñ bi, dafa am ku la woo, dama lay siiwal ndax dafa am ku la woo léegi nga ne ko fexeel ba suba heure nangam sangam boo mënee jokkoo ak man sa passeport naa ko jot, naa ci jot, ndax am na loo ciy def. Sëñ bi, loolu loo ci mën?
Mouhamadul Amin, passeport dama ciy ñaan nit ki am visa.
Ci passeport bi nga koy def?
Ci ñaan nit ki am visa. Moo tax man léeg-léeg ay nit di ma woo di ma seetloo naan ma dañoo bëgg a jaar ci yoonu suuf ak yooyu, dama leen koy tere. Ndax man dama naa la demal wuti passeport nga indil ma ko, ma ñaanal la ci suñ borom defal la visa ak réew moo bëgg a dem. Man sama yoon nekkul ci yooyu. Damay ñëw ñaanal la nga dem, ñooña nga neex leen ñu may la passeport. Kenn waroon na fee yor passeport, maanaam passeport waaw kay Mouhamadul Amin, passeport.
Bëgg naa dem nag nga ñaan ci.
Bu soobee Yàlla passeport bi bàyyi ko fi, da nga ko fi bàyyi. Bu Yàlla defee ngay ñëwaat fii Touba, nga fiy ñëwaat wala ngay ñëwaat fi man, danaa la ko jox. Ndax fi mu ne nii dama koy téye. Bu ma defee li ma ciy def ba jox la ko, boo génnatul ci yow lay des. Ndax passeport moom boo ma ko xasee ba jox ba ma def ci li ma ciy def, boo demee bi moom kenn mënu laa tee am visa moom. Xanaa loolu day lu raar lay doon, lu jafe, te yaakaar naa ni li ma lay wax di nga ci teg say bët. Bu fekkee koo xam ni it Mouhamadul Amin nekku fi, Yàlla daa def nekku fi, te it kenn mënu koo yóbbante dara ba mu jot ci, kooku la ñu koy defal ci kurus lañ ko koy defal. Riyaada lay doon wala mu doon xalwatu. Xam naa sax danañ ci gën a yaatal. Ndax man sama ñaan ki fi nekk ak ki fi nekkul laa yemale. Bu ma neexee du ma la jox nga takk, du ma la jox nga naan, du ma la jox dara. Fi ma toog Gis résultat.
te gis résultat, di gis résultat force.
Loolu nag kurus lañ koy defee. Loolu faw nga xam turu Yàlla, xam turu rawxaan yi, nangoo wéet ak sa borom, nangoo génn ay sarax. Waaye faw tamit nga am xam-xam. Faw itam nga mën a xam lan mooy musallas, lan mooy murabba, lan mooy musabba, lan mooy xasra alfu buyut, ana lan mooy xawaatim dëgg-dëgg mooy lan. Kooku boo ko mënee rek sama borom dogal nga fatu, aaju joo mënta faj ci yow lay des.
Sëñ bi, dañ ni alxuraan ni nga ko bëggee, ni nga ci taqoo, ni nga ko miinee, ni nga ko xamee, ci ngay liggéey wàllum ubbeeku yu yéeme yoo xamante ni ràbbalante ko, bind say mim ubbi ko, ni mim yi ubbeekoo kenn du la tere ubbeekoo noonu.
Waaw, loolu wàllu ubbiku la.
Mooy basan gi ma fi fekk.
Loolu mooy lii. Xam nga tey Mouhamadul Amin, tey da nga maa fekk fii ma nekk ci àll bi. Tey da nga maa fekk ma nekk ci àll bi doon am liggéey yu may liggéey. Lii wane ko wàññiwu dara ndax lu baax rek la.
Bii de borom tàkk na moom ba faw.
Seen nii moom la ñuy wax basan gi. Lii ci laay li ñuy wax taal nii ci laa koy defee nit.
Taal nit.
Waaw, ba nga xamante siiti nii maanaam kenn mënu koo tee am alal ci àddina, kenn mënu koo tee ubbi ko ci àddina. Ni nga koy gisee nii, boo ko gisee nii rek xam ni lii du liggéey bu ndaw, liggéey bu mag a mag a mag la. Te itam nit ki bu ko xësee ba am lii, dafa am ay mbir yu muy àndal. Ndax itam da nga maa fekk tey ci àll bi, daanaka may liggéey samay liggéey. Moo tax sax xëy na ngeen fekk nu nii ci melokaan wii. Waaye nee naa leen xam-xam nekkul ci ay at, xam-xam itam nekkul itam ci wàllum maanaam ay yére, nekkul ci itam ci ab bërëb. Boo amee xam-xam rek am nga xam-xam. Moo xam ci kër nga nekk, moo xam ci àll nga nekk. Boo amee xam-xam am nga xam-xam. Moo xam sa soldat oyof, moo xam sa soldat riis. Boo amee xam-xam rek am nga ko, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga. Waaye xam-xam buñ koy tënk ci foofu, nekkul ci foofu.
Xam-xam nekkul ci foofu, ci nit ki lay nekk, waaye nekkul ci li nit ki di sol wala at yi nit ki di am wala fi nit ki di nekk. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Amaanaa nga romb nit dem wuti ku ko gën a sori, wala boog nga wuti koo xamante ni moo koy gën a jafee gis, wala koo xam ne moo koy ëpp poñetum addina, te teewul ka nga romb mooy faj saajo. Ñun nag la ma doon wax rek, ñaan kenn mënuñu cee jox luñ amul ba noppi, ndax ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii ñuy defal nit ñi ci suñ bopp lañ ko njëkke, ci suñ bopp lañ ko njëkke. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye nag lii ngay seen Mouhamadul Amin, lii ngay seen, lii la war a àndal. Am na ci liggéey yoo xam ne ñi ngi koy def ci àll bi, waaye nag bët du ci tege. Ndax Waaw, sirru dafa am.
kon da ñuy dàq.
Sirru mooy loo xam ne mbóot la te it dañ koy nëbbu. Buñ ko génnee rek dootu doonati maanaam li nga xam ne mooy mbóot. Lii dama ciy liggéey loo xamante seeti nii góor mën na ko am, jigéen mën na ko am, mag mën na ko am, ndaw mën na ko am. Da ngay tàqalikook ay jafe-jafey àddina, da ngay am alal, da ngay am kaaraange, say noon duñ la mënal dara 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 dara. Te it da ngay saf nit ñi, neex nit ñi. Te li ci gën a doy waar mooy lii boo ko amee, suñ borom dalay teral a teral a teral diirub ngay dund ci àddina, doo tàqalee ko ay teraanga. Muy téere, muy càngat gu doy waar goo xam ni ñoo ngi koy liggéey ci waaxiyan ak suyina, muy ànd ak itam ay kéemaan yoo xam ne si ni mag ji danañu ko xam, waaye foofu laa ci yem. Waaye daal bu soobee Yàlla, tabarkàlla, Yàlla baax na.
Macha Allah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ndax li ñu war a waxtaanee loolu, li ñu mën a waxtaanee ak suñu sëriñ bi nga xamante mooy Cheikh Abdourahmane Nourou Darayni bari na njariñ li, bari na foo ko takk weesu na ko. Bi ñuy jàngi, bi heure jàngi jotee dafa jàngi, bi jàngale jotee dafa jàngi, moo tax bi jariñ jotee mu toog di jariñ jaami. Sëñ bi, fa la ñuy jàll ñëw ca la nga waxoon. Balaa may wax ci Ousmane Sonko sax, accident yi sëñ bi da nga koo junjoon, ndax da nga ni mbalit yi, da nga ni woon wetu tali bi. Sëñ bi, ñu toog tuuti ñaari fan ñett accident ba am, mbëkk ma nga. Sëñ bi nag loolu yéeme na de, accident yi.
Dama ko waxoon, xam nga yow lii di xew nii lépp xam nga ne waxoon naa ko. Vidéo yi mi ngi fi, da ngeen di dem dégluwaat vidéo yi. Waxoon naa ko, waxoon naa ko, waxoon naa leen ne leen autorités yi nañ ma dimbali ngir jëm Yàlla, sën yi nga xam ne ñoo nekk ci wati tali bi ñu àndale ko.
Mooy mbalit yi.
Waaw, ak mbalit yi, ak fi nga xam ne dafa àlle, ak fi nga xam ne ay garab dañ fa, ay pax yun suulut dañ faa nekk, ak sànce yi nga xam ne tabax yu agut yi, nañ taxaw ci yooyu.
Gis nga luy ñëw.
Waaw, ndax li waral loolu mooy damaa gis ay sayaatin dëkk ci ay jinne lañ te dañoo bari dool te dañuy nekk ci tali yi di def jiyee. Waxaat naa ko, nañ def lii ma wax ndax accident yi mën a wàññeeku, ndax ay jinne yoo xam ne ñooy génn di gàllankoor oto yi di def yooyu ñuy def jéey yi di am. Nañ ci jóg ngir Yàlla. Buñ jaaree fi ñu war a jaar, dinaa leen wax liñ war a def lépp, sama borom indil leen ci jàmm, indil leen ci jàmm. Ndax ñun ñëpp ci réew mi lañ dëkk, buñ sañoon buñ gisee dañ koy wax te mu am njariñ. Fi mu ne nii may wax ak yow nag, xam-xamub jinne kuñ ci sut ci jamono ji gisuma ko.
Xam-xamu jinne.
Waaye du ma ko bàkkoo te du ma ko waxtaanee itam, ndax damaa gis lu ma ko ëppal njariñ fuuf, muy turu Yàlla ak alquranul karim.
Mais sëñ bi, leneen loo waxoon muy jàpp ak Ousmane Sonko bi, ah ñi la yàgg a topp bettu leen, ndax junj nga ñu ko bu yàgg.
Yow Mouhamadul Amin, loolu bettu la. Ñi nga xam ne ñi ngi topp sama vidéo dara du leen ci raw, bettu leen. Ndax saa bu ma dee def émission, bu ma ko waxul ca tàmbali ga, wax ko ca mujj ga. Te dégg ngeen li ma ci wax, jàpp Sonko gii ñu ko jàpp, xaw ma kan la bett, waaye du ñu may topp. Dafa fekk ni Sonko bii jàll waxoon naa leen ni nitu Yàlla la. Moom yii di ko dal nii bari na ci loo xam ne moom ci jëmmi boppam bettu ko te xamal na ko boppam. Noom def julli ji ajuma ñëw lii xew-xew. Maa ngi lay xamal ni nag na ma ko daa waxee, góor Yàlla yi ak nitu Yàlla yi nan jëlaat seen kurus ñu ñaan. Ndax li ma gis nii, bu ñaanut fam jëm gënut. Nan ñaan bu baax, nañ sakkaat sarax. Am na ay sarax yuñ ci war a def, am na ay mbir yuñ war a def. Bu dul loolu réew mi gis naa ci loo xam ni gënut.
Nee nañ Ousmane Sonko bés biñ ko jàpp, jour biñ ko jàpp, lendemain tam xarit, ajjuma la tombeel mu fanaan fa première guddeem. Est-ce que baax na ci moom ci wàllu mystique?
Asura la tombeel, te ku ne xam na ni bis boobu Yàlla nim ci baaxoo def ak nit Yàlla yi, ku ne loolu kay mooy dëggal li ma waxoon ne Ousmane mii waliyu la rek. Loolu lay dëggal, ndax yow ma Asura xew-xew yi ci daje ci Karbala ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne suñu borom jaarale na fa ay yonenteem ak ay xaritam, kenn xamul nu mu toll. Benn mu leen ciy teggil ay nattu wala mu leen ci teg ay mbir. Kon war ngeen a xam ne la ma leen waxoon moom ngeen teg bët. Waaye gis naa loo xam ne ci kanam ci mbirum Sonko ci fan yii, haa man nag damaa baaxoowul Di jaar ca digg ba. Xam naa ko nag, ndax yéen lépp laa leen di wax lu cëpp, waaye damay xam ni Yàlla du la wax lépp nga waxe lépp, du la xamal lépp nga xam le lépp. Danaa junju, danaa wax itam li nga xam ne moom laa ci xam. Nan jóg ci réew mi te sabab lu jàmm. Bu dul loolu day doy na waar lool ci li ma gis nii.
Juge Maham Diallo moo war a jàkkaarloog Ousmane Sonko. Nee nañ nag taxaw na mystiquement pour daaneel Sonko.
Jëmmi Sonko ci boppam, fi mu ne nii may wax ak yow, ñi nga xam ne ñoo ko jege wala bokk ñu may dégg te mën a xam ci moom dara, nañ ko defal ay ñaan.
Moom Ousmane Sonko.
Waaw, nañ ko defal ay ñaan bu baax. Li ma bëgg a wax du ma ko wax, waaye daal li am solo mooy réew mi gis naa ci loo xam ne Mouhamadul Amin doy na waar. Ba ci gis naa ci coow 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 coow, gis naa fi coow. Xam nga waxoon naa leen ni gis naa fi ay wor, te wor yooyu di ngeen ko gis ci kanam, ci kilifa gu mag guñ fi wor, wor yu metti sax ci réew mi, boo xam ne bu ñëwee coow lay doon. Waaw, gis naa fi coow lu rëy. Tey ci kanam tuuti di nga ko gis ci réseaux sociaux yi, di nga fi gis coow lu rëy rëy rëy, te bu boobaa danaa ne la Mouhamadul Amin coow lii laa la doon wax. Mbirum tubaab bii itam.
Juan Branco.
Dina dugg ci dëkk bi, dina dugg si fii ci Sénégal, dina fi dugg si, te bu fi dugg see ba noppi coow itam dina ci judd.
Mbirum Juan Branco coow dana am.
Maa la ko wax, dina dugg si fii. Xaw ma dañoo wax dañ ko waxoon ni du dugg, xaw ma, waaye dina dugg si, te bu dugg see coow dina fi am. Mouhamadul Amin yi may gis sañu maa leeral lépp.
Waaw, nga tàggatoo nag, ndax révélation yi am na yoo xamante ni bëgguma nga koy wax ci kaw.
Tabarkalla, bu ko defee ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Tey xam ne wax ji nag tey xam naa ni du gudd tey du gàtt, waaye fi ngeen ñu fekk moo tax, te ku ne xam ne ni waxtu mi ngi dem. Tey it maanaam tabarkalla yéen it fa ngeen jóge sori na lool, waaye daal li ma ci ëppal solo mooy nañ ñaan ci réew mi Yàlla def fi jàmm. Man itam maa ngi bëgge di sant di ñaanal itam Sénégal gépp, rawatina ñi nga xam ni dañuy déglu sama jëmm ji, am ci moom cofeel lool, am ci ñun cofeel lool, fu ñu mën a nekk ci àddina, moo xam ñi ngi may woo, moo xam woowuñu ma, nañu xam ne maa leen gën a sopp. Ndax Mouhamadul Amin fu ne la ma nit di woowee fi mu ne, di gaaral ci ñun ay ak cofeel goo xam ni wallaahi la asim dañuy mujj sax ñun dañuy am kersa ci suñ jëmm, te loolu xam nañ ni sunu borom rek moo ko dogal. Moo tax ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal itam sama borom faj aajo yi saahiran wa baatinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaakaar naa li ngeen doon xaar ci moom muy mu waxtaanee xam-xam, waxtaanee njariñ, waaye tamit laal ci actualité lu mënta ñàkk, ndax sëñ Abdourahmane Nourou Darayni lu war a xew faw mu génn àddu sénégalais, ndax fii la dëkk, doomi réew mi la, te jàmmi réew mi moo ko ñor. Neewoon na nag Ousmane Sonko am na lu mu gis ci moom, te faw ay mbokkam, ay jege ñaaleem wala sax ay soppeem jug def ay sarax, tànku dajaloo doon benn ngir mën koo génne ci loolu. Tey nag bi ñu gisee tiis wi, yaakaar naa lañ xam ne lii la doon wax. Te nag nee na ba léegi il n'est jamais trop tard, mën nañoo def lu mën a génne Ousmane Sonko fa mu ne. Xëy na nag mënta wax lépp, moo tax fa la ñuy jaaree rek jox leen dig daje ëllëg ci seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.